Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Alors mbokk yi, ñu ngi fii ci kër le roi d'empereur. Xam ngeen ni ki démb combat bi doon am, amateur ak Sénégal yi dund ko diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Suñu borom def Siteu jël ndam li, Sénégal yëpp di ko savouré. Ñun nag suñu frère la, suñu xarit la, jaadu na bu ñu ñëwee ñu ziare si suñu yaay, moom mi nga xamee ne tey wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla lépp moom la ak yaakaaram bi Serigne Babacar Sy. Yaay booy, xanaa rek ñu amati mbégte lool, sa doom di yëngu ci mbirum sport. Ni ki démb moom ak sa beneen doom doon bëree, Balla Gaye 2, suñu borom def mu may ko ndam. Ñu ngi lay féliciter, di commencer aussi di la bàyyi nga ñaanal képp koo xam ne rek sa mbokk la ak sa am di jàmm ak sa xarit boo xam ni jàppale na sa doom ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu. Ñu leen di ziyaare ñun ñëpp.
Jërëjëf.
Di sant Yàlla nag, julli ci yonante bi. Di sant suñuy waajur, di leen di ñaanal. Di sant àddina itam, di sant dëkkandoo yi ak mbokk mi. Ah, dañuy sant Yàlla bu baax daal.
Yaay booy, sa doom di digganteem ak John Waar, combat am yi mujj yëpp askan wi dañ koy laaj. Sa mbokk yooyu tamit du ñàkk am loo ñu si mën a wax ci seen taxawaay ñoom tamit.
Ah, mbokk yi moom wax dëgg Yàlla de. Siteu fa la juddoo, xam nga. Siteu fa la dëkk, waaye fii la juddoo. Jàmm gën la juddoo, waaye Jonwaar la dëkk. Ndax man Jonwaar laa juddoo, te baayam Jonwaar la juddoo. Jonwaar la amit. Waaye dañuy sant Yàlla rek. Ñi nga xam ne wëlbatiku na rek dem fi mu dëkk, uti ay mbokkam.
Loolu ban yëg-yëg de sentiment la def si yow? Lu mu métti métti, bu amee combat bu ko ñor ci ay mbokkam lay dem ba bisu combat bi wala ba mu war a bëre mu door a ñibbisi. Loolu de du ñàkk lu lay neex la, yaay booy.
Ah, dañuy sant Yàlla rek. Ndaxte nit ki xam fi nga cosaanoo te xeeboo leen, bugg leen ci sa xol, soo ci sant la bokk. Ndax nit a ngi fi am fu mu cosaanoo te xamatu fa. Waaye damay sant Yàlla nu mu fa xamee ba gestu ba dellu fa, waaw.
Taxawaay bi ñu am ci jàppale sa doom bu amee bis, waaye tamit mu bàyyi lépp, am confiance ni lépp lu mënti am sama dëkk yaay laay dem John Waar pour préparer fa. Loolu lan moo ko waral? Lan nga jàpp ni moom lay wone ci taxawaay bi sa doom am?
Ah, ñooñu moom wax dëgg Yàlla dañ kaa bëgg sax. Soo gisee mu gën a am taxawaay boobu, cofeel boobu fa la jóge. Ndax ñooñu boobu Siteu demagul, day dem di ñëw nii, di dem di ñëw, waaye léppam jàmm gën la. Terewul su amee combat dañuy def seeni kaar ñëw, muy ñoojoor di dëkk yooyu, il yooyu yépp nga xam ne moo leen jege. Képp koo xam ne mbër nga, su Siteu amee combat dangay ñëw jàpp ci, nekk ak moom bi jouru bore ba. Waa Jonwaar nag, Siteu moo jël boppam rek ñibbi Jonwaar, xam ne Jonwaar la dëkk, mu ñibbi fa. Waaw. Ak li mu wax ne ay rakkam ñu ngi ci jàmm gën, Bugg a jot fi mu bugg a fi mu war fi ñu war a jot, te mënu leen a xëccoog moom, te bés bu tase, loolu mun naa mun a tax.
Jàmm gën. Dëgg la.
Ba mu xaw a randu tuuti.
Ngir yaatal ay rakkam fii si jàmm gën.
Waaw, xejal leen. Ma kontaan ci ba.
Waaw. Di ñaanal nag Yàlla. Te Siteu am na ndam, Liss Ndiago am na defet. Waaye yal na fi yem.
Amiin.
Yal na fi yem.
Amiin.
Yal na Yàlla leeral ginnaawam, leeral kanamam.
Amiin yaa rabbi.
Ba lépp lu mu yootooti rek mu doon wërsëgam.
Amiin, amiin.
Ah, defet bi nag yal na ko Yàlla faxas jàmm ba lépp lu mu yootooti rek Yàlla yombal ko.
Amiin yaa rabbi. Yaa booy, sa diggante xale yi, sa doom ak xale yi, maanaam Yàlla daf ko may li tubaab yi di wax mobilisation. Damay faral di wax ni je touche du bois, macha Allah, mais combat bu ñëw rek da ngay yaakaar ni macha Allah xale yi dañ ko gën a bëgg, dañ gën a pare pour ànd ak moom. Loolu lan nga jàpp ni moo ko may sa doom?
Ah, def leen a jàpp ko boppam rek. Xale yi itam jàpp ko comme seeni bopp. Ñoom daal Yàllaa leen sàkk daal. Yàllaa leen boole. Wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu àndee ba léegi tàqale ko ñu. Lu nekk nag la xale yi, kenn ku nekk mun ngaa dee ci palaasu Siteu.
Dëgg la.
Kenn ku nekk li la Siteu jaral dafa yéemu sax. Te Siteu gënu leen ndey, gënu leen baay. Loolu nag Yàllaa ko def. Du man, du Siteu. Waaw, Yàllaa ko def. Aw ma dara lu ma leen di wax lu di leen di gërëm, di leen di sant. Sama cofeel bii ma leen bëgg. Di ñaan Yàlla saa su nekk rek Yàlla di ko yokk.
Amiin yaay boy.
Ndax bañu ma ci kenn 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 kenn.
Ndeysaan.
Ki ma gën a bëgg sax mooy ki ñuy koo xam ne sax dafa safaanoo.
Ndeysaan.
Waaw. Bañu ma ci kenn.
Ñëpp sa
Li ma def Siteu laa leen def. Waaw, su ma gisee Siteu baax na, su ma ko gisul baax na.
Ndeysaan.
Waaw. Ndax rek ñoo may wettali, du Siteu sax, ñoom ñoo may wettali, waaw.
Yaay booy, xale yi de dafa am kàddu boo xam ne dañ koy faral di wax koo si laaj danaan la Siteu Baay Faal la, xol bee rafet, looloo tax ma bëgg ko. Ñoom ñëpp même CD moom la ñuy wax ci sa doom Siteu. CD yooyu nan la lay def?
Ah, seede yooyu de dëgg la. Siteu moom deful dara muy dara. Waaw, Siteu moom Baay Faal la, nitu Yàlla la daal. Na nit koo xam ne bu ko turu nit, bu doo yàq nit. Ku lay yàq su ñëwee sa ba nga xam ko sax dañ koy gën a teral. Siteu noonam lay gën a teral. Waaw, Siteu daal musuma ko jur de, waaye musuma seede fu mu waxee nit lu bon wala mu def nit lu bon. Waaw. Kàddoom li muy wax nekk nee na ku baaxul rek, ku bon rek moo may bañ, waaye Siteu ku bon rek moo koy bañ. Ndax moom ñëpp la bëgg, xolam bi dafa set, téyelul kenn dara. Waaw.
Yaay booy, adversaire bi mu doon am démb de, ñu bari dañu ni bokk na ci ñi gën a mën làmb, bokk na ci xale yi nga xam ne macha Allah Yàlla may na leen possibilité. Ba ñu bari tiitoon nañ ci bi Siteu di waaj combat bi ak bi mu ko jëlee, xaw a woon a am tiitaange ci Balla Gaye 2 war a bëri ak Siteu bi nga xam ne ñëpp nee nañu Balla Gaye mbër kaamil la comme ni ñu koy waxee.
Ah, Balla de mbër la. Ku ko bañ ak ku ko bëgg yépp mbër la.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.